Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala kàddu gi fekk leen ci jàmm. Di am mbégte lool ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci jotaayu xam-xame yi ñuy amal ci ay bis yi ngir dundalee ko weeru safar wi, ngir dabu mbégum sëriñ bi. Ndax suñu amee mbégam rek am nañ mbégum yonante bi, te buñ amee mbégum yonante bi am nañ mbégum sunu boroom. Nu àndoo koon ak i woroomi xam-xam yu ñu ràññeetle ci seen xam-xam bu sell, seenu mën a jàngale, waaye seenu laabiir, seenu pastéef ci bokk ak nit ñi li leen Yàlla séddee. Nu mën cee lim Cheikh Moustapha Sylla, mën cee lim Serigne Souleymane Badiane, mën cee lim sunu baay Cheikh Awa Balla Gueye, mën cee lim Serigne Modou Kama, mën cee lim Serigne Sam Bousso ak Serigne Mbakke Mouhamad Lo, mën cee lim Serigne Cheikhouna Mbakke Gànnaar. Ñi ñëpp ku nekk indi ci waxtaan wi tomb bu am solo boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga dund sëriñ bi teg ko ci ay firnde yu leer, boo toppee waxtaan yooyu dana la mën a jëriñ bu baax. Noo ngi sant nag mbokk yooyu nga xam ne ñoom lañu àndaloon jotaay yi. Wax dëgg Yàlla amunu seenu pay. Boroom xam-xam ba dafa wax ni man allamaka xarfan fa huwa mawlaak, ku la xamal benn araf rek sàkkantuma la koo xam ne jël na ay waxtu di la leeralal ay tomb yoo xam ni soo doon jéggi ay xuraki joor ak i jànji dana jafe lool nga am ko. Jumtukaay xarala yu bees yi yombal nu ko. Kon noo ngi sant mbokk yooyu yépp ci turu Alxaq Saabit. Tey nu amaat gan di Sëriñ Abdul Xaadir Njaay. Nu war a ànd ak moom taxawaayu sëriñ bi Cheikh Al Xadim ci naka la daan dundalee jàkka yi ak jumaa yi. Taxawaayu sëriñ bi ci dundal jàkka yi ak jumaa yi. Suñ bëggee xamle Cheikh Abdul Xaadir Njaay mooy kan, Cheikh Abdul Xaadir mu ngi feeñee jamono dëkk bu ñuy wax Gàdd Ñaxal ci arrondissement Ñaaxeen. Bi mu matee dalum njàng foofee la door am njàngam alxuraan, nekkandi na fa ab diir, ñu jële ko fa yóbbu ko benn dëkk bu ñuy wax Paris Njaay. Foofee ca Paris fa la wàccee kaamil, waaye taxut mu mokkal. Ci lañ ko jëlee foofa yóbbu ko Touba. Ci biir Touba nag fa la toppaate alxuraanam ba Yàlla def mu wattu téere borom bi tabaaraka wa taala. Bi mu ko wattoo, jamhiya bi nga xam ne ñoo fa nekk di saytu wàllum alxuraan déglu nañ ko ba wéralal ko ak mokkalam, ba lijaasaal ko ngir di ko xamal ni ko mokkal nga. Waaye ci noonu tamit toppaan na alxuraanam jamono jam nekkee Mauritanie, incha allah dinañ ci dikk ngir mokkal gañ ko doon wax mu toppaat ko fa ca Mauritanie ba ñu joxaat ko fa lijaasa ci mokkal alxuraanam. Waaye bi mokkalee alxuraan dafa dellu dëkk ba mu fekkoon baax di Gàdd Ñaxal, nekk fa di fa jàngale alxuraan ab diir. Mu toog xam ni dese na, War naa gëstu ji xam-xamu diine. Ci la laxasee jóge gàdd ñaxal ñëw Daarul Muxti kër Sëriñ Abdurahmaan Mbàkke Abdul Quddus ngir jàng xam-xamu diine. Jàng na fa lu bari ca fànn ya nga xam ni sëriñ ba ma ngi koy jàngale foofa ca Daarul Muxti. Ba ci fiq ba mu fay jóge moo ngi yemandi woon ci xaaj bu njëkk bi ci Xalil, waaye tamit fa la jàngi téere yu bare bare yu feccante ko. Mu laxasee foofa ñëwaat Tuuba. Am na ay jàngalekat yu fa nekk yu mu jaar seen loxo, waaye ka ca gën a siiw mooy Sëriñ Siise. Siise ab jàngalekat la bu ñu xamoon ci Tuuba. Foofee ca moom jànge na fa ay téere, waaye ci gën a ràññeeku mooy Maqaamaatul Xariir. Yàlla dogal bi mu ko jàngee ba noppi mu laxas dem Louga ci école boobu ñuy wax Alxanafiya te Sëriñ Abbas Sall sancoon ko. Mu jàngee fa, amee fa liñ naan certificat am. Waaye bu amee certificat dafa jóge ca l'école booba dem ci beneen l'école bu nekk ci Louga ñu koy wax école Maam Cheikh Mbay, fa la amee bagam. Jamono ji mu nekkee Louga di jàng nag, jaar na ci ay loxoy sëriñ di jàng njàngam cosaan, ñu gën koo xam ci majalis, ku ci mel ni Sëriñ Taha Ahmed Si Sarr. Jamono ji mu nekkee Louga di jàng ci l'école bi, boole na sa di jàngaale njàngum cosaan muy majalis. Jaar na ci loxoy sëriñ yu ñu ràññee, ku ci mel ni Cheikh Taha Ahmed Si nekkoon muqaddam ci Soxna Astu. Ci moom la jànge lu ëpp ci téere Alaaji Maalik yi. Waaye jaar na ci tamit beneen sëriñ bu ñu ràññee foofa ca Louga ci njàngum xam-xam, rawatina ci fiq, nu koy wax Pa Ale Gueye. Fa la jànge xaajum ñaareel bi ci Xalil. Waaye foofee nag ba mu ca noppee ci la laxasee dem Mauritanie. Bi mu demee Mauritanie jaar na ci ay gàddi naar yu wuute ngir jàng xam-xam yi ñu fay jàngale, lu mel ni luxatul arabiya, lu mel ni arud, mantiq, mustalah al xadis, fiq, alquran ak façon njàngin yi ñuy jàngee jàng na ko fa. Bokk na ca gàdday naar yi nga xam ne dem na fa, bokk na ca Nabaqiya bir Ribaan, bokk na ca tamit Tandax Madi. Jaar na tamit ci Taysiir bu Seex Xasan. Waaye Yàlla dogal mu dem Nuwaasot ci mahdaru Abdurahman bindu ngir jàng foofee. Fa la jànge kutubu sitta, fa la jànge alfiya di nga xam ni dañ ko fay jàngale bañ lijaasal ko ci xadis. Mu dugg ci mahadul haadi dirasat wal buxuusul islami ngir continuer njàngam. Foofee la amee maîtrise. Ci noonu mu dellu si Sénégal, nekkandi fi ab diir, dem na fi Algérie ngir yokk gëstoom, waaye yàggu fa, dellusiwaat. Jamono ji moo ngi Maroc ci faraa mahadu takwin al aimma wal mursidina wal mursidaat, mu jokk ci jaamiatu Xarawin. Kon loolu mooy li nga xam ne ay jaar-jaar la ci Cheikh Abdul Qadir. Yàlla dogal na nag moo ngi continuer njàngam tamit ci njàng à distance ci université yi. Def na master ba pare, xëy na yokkub xam-xamam lay def ak jéema soobu naka lay defee ba Yàlla dogal mu jot ci lijaasa bu kawe boobu ñu naan doctorat. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته سوي الرضوان والتمكين Wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di siyaare bu baax jëwriñ yi nga xam ne ñooy doxal liggéey bi, di jël nuyoo yi ak siyaar yi di koy teg ci loxol Cheikh Moustapha Kamal Ka ak mbooleem mbokk yi nga xamante ni si ñoo bokk daara ji, di ay boroomi xam-xam ak i jàngkat ak i gëstukat. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, leen ñaanal suñ borom boole na aju fa ci ndimbal Yàlla, te mbooleem taxawaay yi ngeen taxaw ci weeru tedd wi, suñ borom tabaraka wa taala defal na ci lu faw ko njort te nangul nu ko. Duñu fàttee nu nuyoo suñu wëllëre Serigne Mbacke Diop ak mbokk yépp, di leen siyaare bu baax, di ñaan Yàlla mu boole na aju fa ci ndimbal Yàlla. Kon di leen wax ni salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Serigne Abdul Xaadar, noo ngi lay fay nuyoo bu baax, di la dalal ak jàmm ci sa kër, ndax boroom kër moom njort naa ne bu seetsee këram deefu ko wax fan lay toogee. Waaye noo ngi lay sant ci nangu gi nga nangu woote bi ngir ànd ak ñun ci càmbar ab tomb bu ñu yitteel waa jamono, muy lu aju ci jumaa yeeg jàkka yi. Laaj bu njëkk bi lañuy tàbbi mooy nga xamal ñu lan mooy jàkka, nga taxrifal ñu ko, waaye tamit jan solo la lislaam jox jàkka ba tax bu fekkee ne am na ay tegtal yu rot ci téereb sunu borom bi tabaaraka wa taala, tegtal yooya nga xam ne dañuy joxañ ci yittewoo ko ak yoo xam ne rot na tamit ci sunna.
Bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Moustapha, comme ni nga ko waxee, bu ñu waxee masjid mooy kalima la boo xam ni cosaanam ci luxal arab yi mooy ab palaas boo xam ni dañ koy jullee, ak bépp palaas boo xam ni dañ koy def ngir jaamu Yàlla, loola la ñu tudde masjid. Bu demee ci alquran dañuy fekk suñu borom di wax ni wa man azlamu mimman manaa masajid Allahi an yuskara fiha ismuhu. Suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ni ana kan moo gën a tooñ koo xam ni dafa tere bérébu Yàlla yi, bérébu Yàlla yi mooy jàkkaam yi, këri Yàlla yi, kan mooy tere tudd fa turam wa. Suñu delluwaatee danañ gis ni jàkka buñ ko waxee masjid wala masjid mooy néegub Yàlla ci kaw suuf, di palaasu jaamu Yàlla, di palaasu julli, jamtal mboolem yooyu yépp. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala digle ni nañ ko yëkkati, digle ni nañ ko tabax, digle ni nañ ko dundal. Root na ci alquran suñ borom wax ni fi buyutin asina allahu an turfaa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilgudu wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaati wa itaai zakati yaqaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Kon bu ñu delluwaatee ba léegi ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci Abi Abdallah, mu jële ci Jaabir ibn Abdillah, mun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni suñ borom defal na ko suuf si yépp masjidan wa tuhura, daa di wax ni fépp fu leen fi julli fekk nag fal yu salli, fu la julli man di fekk rek kon na nga julli. Mu ni suñ borom yenkewal na ko, defal ko suuf yi yépp mu nekk ay jàkka, waaye defal ko suuf yépp mu laab, ndax ni fu leen julli fekk nag kon na ngeen julli. Naka noonu suñu demee ci baatu li ñu tudde al masjidul jaami, su boobaa kalimatul jaami day nekk naat ci moom rek, ndax mandarga buy damtal la, la muy jamtal mooy al ijtimaa, mooy ak daje. Ba léegi bu ñu delluwaatee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Midin, Madinatul Munawara, ci giiru gàdd gi nga xam fa la Bann Amr ibn Awf nekkoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu njëkk a taxawee mooy ñu samp li ñu de masjidu Xubaa. Nga xam ne wax na ni masjidu Xubaa mooy jàkka ji njëkk a samp ci Madinatul Munawara, mooy jàkka ji nga xam ne ñëpp nañ koo samp pour nit ñëpp di fa daje di fa julli.
Loolu buñ delloo ci Ibnu Kasir ci Bidaaya wa Nihaaya wax na ko fa. Kon loolu benn tomb la rekk ci li nga xamante ni si wala lenn la ci li nga xam ni dana jamtal wàccuwaayu jàkka ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir ci tontu lu am solo li. Ginnaaw ba nga ñu xamale ni jàkka mooy néegub Yàlla ci kaw suuf, mooy fi nga xam ni jaam bi dina fa diyanteeg boroomam, di ko fa woo, di ko fa bàkk, di ko fa ñaan ginnaaw bi mu lottee ci boppam. Muy loo xam ne lu ñu war a fonk la. Kon waaw, sëriñ bi moom Seexul Xadiim, ginnaaw laay yi nga xam ne ron na te nga indi ko, moom naka la joxe woon solo jàkka ak naka la ko daan dundalee, moo xam mu wéet ak mu wéttaliku, mu ànd moom dong wala mu ànd koog mbooloo?
Waaw, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ittewoo gi nga xam ni ittewoo woon na ko jàkka, loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir Mbakke wax ci Minanul Baaxil Xadiim, wax ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mosul julli farata lu dul dëggoo julli ci mbooloo ci jàkka. Naka noonu mbooleem xeeti waxtu yépp, waxtu juróom yi, sëriñ bi suñ borom tabaraka wa taala taw feexele woon na ko ba ci mbooloo rek la ko daan jullee. Naka noonu mu wax ba léegi ni sëriñ bi li diine woowoon mooy yëkkati ay jéegoom jëm ci jataayu mbooloo, maanaam ci julli mbooloo. Mu ne loolu moo nekkoon soxla sëriñ bi ci xolam, moom la jiitaloon ci lu dul loolu. Naka noonu nee na amul benn jamono boo xam ni xamee na sëriñ bi lu dul ni sëriñ bi daana julli ci mbooloo. Nee na amul benn jamono ci jamono yi sëriñ bi ci dundam lépp lu dul ni mbooleem xeeti waxtu juróom yépp ci julli mbooloo la ko daan jullee, mooy ci jàkk, lu dul ni la ko daan defee ci jàkk. Loolu feeñ na ci bi nga xamante ni sëriñ bi nee na nekk na ci jamono yi mu nekkee ndaw, daan ànd ak ay waajuram, nga xam ni nekkul woon benn place, daanañ def ay déplacement. Teewul loolu lépp sëriñ bi radiyallahu anhu waxtu julleem yépp da ko daan julli, te bu koy julli rekk ci mbool la ko daan jullee, mooy ci jàkk. Bokk na ba nga xamee ci bi nga xamante ni ci Cheikh Mouhamad Lamine Diop daga noonu wax na ci Irwa u Nadim ni sëriñ bi de mësta wuute mukk mbooloo ci jàkk, moo xam na guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam daa tàng, moo xam daa sedd, moo xam day taw, moo xam daa xiin, moo xam day ngelaw, ak ci mbooleem xaalaat yépp sëriñ bi ak lu masaa xew daawul wuute mukk mbooloo ma ci jàkk ja. Bokk na ni wax na ni bokk na ci karaama yi sëriñ bi yi nga xam ne suñu borom tabaaraka taala defaloon na ko ak i jagleem, dëgër gu ko Yàlla defaloon ba nga xam ni mbooleem waxtu julli yépp bu ñëwee, même bu fekkoon sëriñ bi yaram wi daa jagadi sax, suñu borom tabaaraka taala dana ko kattanal ba mu jóg julli ji mbooloo ñi ci jàkka ya ba pare doo ko dellusiwaat. Nee na loolu bokk na ci karaama yi nga xam ni suñ borom tabaaraka wa taala defaloon na ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ni ci jamono yi mu nekkee ci wér ak jamono yi yaram wa sutaatee yépp, Yàlla bokk na ci karaamaam yi mu ko mayoon, waxtu yépp da ko daan teewe ci mbooloo. Loolu tax na ba sëriñ bi feeñ na ci bëgg gum bëggoon jàkka, ba buñ demee ci xasida gi ñu tuddee Nazmu Asmaa Ahlil Badri Kiram, sëriñ bi radiyallahu anhu ma ngi fay wax naan: liyahab bihi talaasumul jamaa fi kulli fardin waqbilan li taa. Mu ne suñ borom maa ngi lay ñaan nga may ma ma nekk jëmm joo xam ni fu ma toll damay takkook julli mbooloo, maanaam damay jullee ca jàkka ja farata yépp nag, daan ni ko nag Yàlla nag ma nangul samay jaamu Yàlla. Kon loolu des na ci déggee ni sëriñ bi ak li nga xam ne Cheikh Mouhamad Lamine Diop wax na ko ci Irwa u Nadim, kasaalika sëriñ Mouhamadul Basir Mbàkke Ibnu Xaadim Rasul andi ko ci Minanu Baaxil Xadim, des na ci déggee ni sëriñ bi ku joxoon itte ju rëy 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 jumaa la. Loolu nag Da koy delloo rek ci li ñu waxoon ci alquran ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ahabul bilaadi ila Allahi masajiduha, palaas yi gën a sopp, béréb yi gën a sopp mooy béréb yi nga xam ne mooy jàkka yi, waaye wa abxadul bilaadi ila Allahi aswaaquha, comme ni nga xam ne noonu la rote ci xadis. Kon daal loolu lenn la ci ahamiya ak ittewoo goo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ittewoo woon na ko jàkka.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko, ni sëriñ bi daal ndekete yittewoo gi mu yittewoo jàkka ci ndawam la tàmbali, jamono jëm taqoog waajuram mu dem ba làgge ci, nga xam ne def ko ci mbooloo da ko gënal defee ko ci jàkka, da ko gënal defee ko ci wéet, ci ni nga ko leeralee. Mu am solo lool, muy ab soññee ci képp koo xam ni yaa ngi bàyyi xel sëriñ bi di topp am saawam. Xëy na dañuy ñëw ci laaj bi ci topp, mooy ndax sëriñ bi ci boppam ci ay mbindam am na ay delluwaay yoo xam ne suñ ca delloo danañuy soññ ngir ñuy taxawee julli yi ci jàkka yi ak jumaa yi, ndax mënees na cee dellu.
Waaw, bu ñu delloowaatee ci njàngale sëriñ bi radiyallahu anhu, danañ fekk lu bari ci ay waxam muy ñaan suñ borom tabaraka wa taala Yàlla defal ko wàcc waayam yépp nekk ay jàkka. Bokk na ci buñ demee ci xasida gi ñu tudde Nuuru Daarayni fi xidmatil xaami anil xaarayni, sëriñ bi radiyallahu anhu di wax ni waj'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Sëriñ bi ni suñ borom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga def sama kër yépp nekk ay jàkk, yow mi nga xam ni yaay aji dàq, Yàlla nag ma dàqal man laa yakunu saajida, kudut julli Yàlla nag ma ko dàqal ca sama wàccuwaay yooyu. Kon loolu dana jamtal ni sëriñ bi ku itteewu woon julli la, ku ko joxoon wàccuwaay la, ba koo xam ni sax joxut julli wàccuwaay. Kon sëriñ bi mi ngi ñaan suñ borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ni moo mën a jañ, na ko jañal képp koo xam ni amul joxul itte julli. Suñu demee ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi ko tënkee ba léegi wa araadu bihi kaydan fa ja'alnaahumul axsarina ci suratul anbiya, sëriñ bi ma ngi fay wax ni waj'al buyuti kullaha masajida wa biya basir man yakunu sajida. Gis nga mu waxaat foofu ci xasida gi ni suñ borom maa ngi lay ñaan nga def sama dëkkuwaay yépp mu nekk ay jàkka, te nga def ma man ma nekk mbégteem képp koo xam ni kuy sujjóotal suñ borom tabaraka wa taala. Na nga xam ne noonu la doon ñaane Yàlla musal ko ci wala dàkkul ko képp, soril ko képp koo xam ni nanguwuta sujjóotal suñ borom tabaraka wa taala. Noonu lay ñaane ni Yàlla maa ngi ñaane Yàlla naa nekk mbégteem képp koo xam ni kuy sujjóotal suñ borom tabaraka wa taala la. Naka noonu bu demee ba ci léegi ci xasida Asmaul Badri ba léegi des na fekk fu muy wax ni ij'al buyuti masajidan tasid taxarrubi laka wa jannibni al marid. Maa ngi lay ñaan suñu borom tabaraka wa taala nga def buyuti masajida yoo xam ni dana dolleeku. Lan lay dolli? Mooy taxarrubi laka, sama jegeñ la, wa jannibni al marid, Yàlla nag ma teetal way fetteerlu ya. Kon des na ci dégg ni sëriñ bi ku joxoon julli wàccuwaay la, waaye ku ko gawoon la ñi nga xam ne fii ñi ngi woon ci ginnaaw. Des na dem ba léegi ci Matlabul Fawzayni, xasida googu sëriñ bi di wax ni wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim assalawaatul xamsi dahban yaa xakim, assalawaatul xamsi dahban yaa xakim. Maa ngi lay ñaan suñ borom tabaraka wa taala nga defal ma sama wàccuwaay bi mu nekk wàccuwaay boo xam ni des fay saxal mbooloo mu sax di julli julli juróom, Mu ni ko loolu nag maa ngi la koy ñaan ba faw, yow mi nga xam ne yaa aji xereñu ji. Kon bu ñu jëlee mboolem abyaat yooyu rot ci béréb yu ficcantikoo ci mbindi sëriñ bi, des na ci gis ni sëriñ bi gis nga ñim lim doon ñaan, da doon ñaan ci mboolem béréb yi nga xam ni fa lay nekk yépp, na nekk béréb yoo xam ni béréb yi wàccuwaay la, béréb yi jaamukaayu Yàlla la. Te béréb yi jaamukaayu Yàlla yooyu noonu, loola dañ cay dégge lu baree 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 bari, ndax ku ni xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itte ji nga xam ni joxoon na ko jumaa, ba fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci Madinatul Munawara, ñi ñu tuddee ahlu suffa, maanaam jàkka ja fa lañ nekkoon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji fa la daan defee fatwa, nekk imam bi, nekk mufti bi, nekk xaadi bi, nekk lépp, daan fa jàngale, saxaaba yépp fa leen daan jàngale, naka noonu di leen tarbiya. Kon ahamiya boobu nga xam ni jàkka am na ko, loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax, di ñaan suñ borom tabaraka wa taala ci abyaat yu wute yooyu noonu, di wax ni nga defal ko dëkkuwaayam yépp, di ñaan Yàlla mu defal ko dëkkuwaayam yépp ay jàkka, te mu nekk mbégteem képp koo xam ni day sujjootal Yàlla.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadre ci leeral yu am solo yi. Mooy sëriñ bi bokkoon na ci mébétam gépp kër guñ koy askanale ni moom moo ko moom, wala ñu koy wooyu kër Sëriñ Touba. Sëriñ bi daan na ñaan Yàlla kër yooyu yépp nekk ay jàkka, maanaam moom da ko sensé, daa sensé moomin wi, moom këram yooyu jox ko sunu boroom. Kon loolu ab soññee la ci képp koo xam ne dafay roy ci moom, xam ne lii di julli juróom ak lii nga xam ne farata la ju Yàlla gàll ci boppam te mu war koo defee ci biir jàkka, war naa am yenn taxawaay yi ba du ko sàggane. Dañuy ñëwaat ci laaj bi ci topp rek ngir njëkkanteeg waxtu yi. Gis nañ ni sëriñ bi ginnaaw bi Alxuraan rotalee ay aaya di ñu soññ ci jàkka yi, sëriñ bi tamit di ci soññ taalibe yi. Yéen gëneel moo am ci dundal jàkka? Yéen gëneel la am moom dundal jàkka?
Waaw, ngëneel yi nga xam ni dundal jàkka am na ko, sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi ciy junj ni wa jaa anna alxisna min alcheytaani salaasatun jaada biha bayaani. Sëriñ bi mi ngi junj foofu ni mu ni awwaluha almasjidu, mu ni suñ borom tabaraka wa taala de dikke na ni ak mucc ci seytaane ak ñoŋ ci seytaane ci ay pexeem, mokk na ca ñett yoo xam ne suñ borom tabaraka wa taala dana ko yenkewale nit ci ñett yooyu. Sëriñ bi ni bokk na ci ñett yooyu ba ca jëkk mooy jàkka. Kon ndekete jàkka di ca julli ji ak di ko taxawee bokk na ca lay tax nit ki amuk Yàlla sàmm ko, musal ko, defal ko tata ju dox digganteem ak seytaane ba du mën a egsi ci moom. Naka noonu sëriñ bi wax na feneen ni wa jaa anhum anna xamsan min xisaal tufdil muridi lil wusuli wal wisaal. Mu ni ñett day wala juróoma ngoog yoo xam ne ci ay jukko tukkee na fa boroom xam-xam yi ñu wax ni dana bijji nit ki jëmale ko ci, dana xëcc murit bi ngir jokkale ko ngir mu yegg. Mu ni ba ca njëkk mooy taxaw awaluha talasumu salaati fii, ba ci njëkk mooy taqoo julli fii jamaatin. Mu ni is huwa xisnul muxtafi, mu ne ndax taxawal julli ci jamaa ci mbooloo mooy tatal aji xencu ja di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bokk na ci yooyee ba ko ñaareel mooy wattandiku way noonu ya, borom aynaat ya, ñi nga xam ne way fetteerlu lañ, nga wattandiku leen. Naka noonu ci lu nëbboog lu feeñ nga wattu way yàqkat ya.
Ndax suñ borom waxoon nañu ci alquran ni suñ borom bëggut ñi nga xam ne ay yàqkat lañu. Naka noonu mu ne wa fil jamaati salaatun tustarat ala rijaali duna illatin faqat. Mu ni aj julli jumaa nag, jullee ci jumaa nag moom dañ koo sartal ci góor goo xam ni amul benn ngànt, war na waxtu julli wu jot mu jullee ko ci jumaa. Bokk na ci waxi sëriñ bi radiallahu anhu ba tey mu wax ni awaluha almasjidu summa thani dawaamu zikrillahi fi l asmaani thaalisuha tilawatu alqur'ani bi tuhri ma tadabburi almaani sakaraha aseyqu Samraxadiyu alaalimu almuqaddimu almardiyu. Mu ni Cheikh Samraxadiyu nee na yii bokk na ci liy yeggale nit ki ci Yàlla, bokk na ci liy yéwénal diggante nit ki ak Yàlla, mooy taxawee ci jumaa ya ci wàllu julli ak wàllu dundal ga. Te dundal jumaa ginnaaw tabax ga ak yooyu amul lu ca gën a rëy julli ga, mooy di ca teewe waxtu ya. Naka noonu sikkar tudd tur Yàlla ak jàng alquran te sellal ko ak settantal maanaay ak yooyu. Nee na Cheikh Samarxadi moom nga xam ni aalim la ci borom xam-xam yi kawe yi nga xam ni yu ñu gërëm lañ ci seen xam-xam, jamtal nañ loolu. Bu ñu demee ba léegi ci mbindi sëriñ bi radiallahu anhu, suñ demee ci silkul jawaahir, sëriñ bi mi ngi wax ni na nga gaaw saa boo déggee noddu te ànd ak farlu ca jëm ca julli ga, ndax day suñ borom tabaraka wa taala soo ko defee day Yàlla mi nga xam ni ci njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dana la gindee ci njubam googee, ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu sëriñ bi bokk na ci ay waxam ba léegi mu ni ci tasawudu subaan mu ni wala tasiru abadan illa lima inda al ilahi yurtada wa yuxtama kalmasi lil islaaxi saatal bayni aw masjidin aw li xadaai dayni. Mu ni lu dul ni da ngay dox rek ngir yewe ne ay nit, wala ngay dox jëm ci jàkka, wala dox fay bor. Mu ne waaye lu dul yooye yeneen jéego kon bu ko baril, ndax kon yeneen jéego ya dafa bëgg a wax ni rek na nga baril ay jéego jëm ci jàkka. Bu ñu delloo ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni bépp kalima boo xam ni bu teey la jóge ci gimiñu ab jullit dafay nekk taxaw taxawaay sadaqa, waaye bépp xatwa jéego boo xam nit ki sox yëkkati na ko jëm ci jàkka pour julli ji, suñ borom tabaaraka taala daf ko ci bindal ay tuyaaba. Loola Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci. Kon des na dégg ni ci waxi sëriñ bi wala ci mbindum sëriñ bi ngëneel yi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala dëxëñ na ko ci wàllu dem ci jumaa wala julli ci mbooloo. Naka noonu ni mu nekkee tata, ni mu nekkee défense boo xam ni day dox diggante jaam bi ak seytaane, te jaam bi lépp loo xam ne day dox digganteem ak seytaane mooy li nga xam ni moo koy dimbali tey, moo koy dimbali ëllëg. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ba tey mu wax ni même ci diiwaan bi daan ne wa in aradta fadla xajjin faltula simil jamaata kama xunnuqil. Soo naree am ngëneel, soo bëggee am ngëneel lu toll ni ngëneelul mel ni ko aji Màkka te nekk xajjun mabruur, na nga takkoog di julli ci mbooloo. Nee na kama xam nu la, comme ni nga xam ni tuxale lan loolu jële ko ci borom xam-xam yi. Kon ci tomb bu yaatu sëriñ bi wax ci ay wax yu baree baree bari, waaye mënees na ci tënku loolu ak li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis boo xam ni ñi ngi ko jëlee ci Abu Xibbaan, ñi ngi ko jëlee Abu Xayaan at-Taymi, mu jële ko ci papaam, mu jële ko ci Ali. Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ni laa salaata li jaaril masjidi illa fil masjid. Bi ñu ko yaxee ni ko yow amirul muminina, kan mooy man jaarul masjid? Mu ni man sami al azan, ku dégg nodd rek kooku mooy ki nga xam ni moo dëkkaaleeg jàkka ja. Bokk na ci ay xadis yi ci rot, jëlee nañ ci xadis boo xam ne Saïd Ibnu Jubayr Soxbata moo ko jële ci Adiyin, mu jële ko ci Ibnu Saabit, mu jële ko ci Saïd, mu jële ko ci Jubayr, mu jële ko ci Ibnu Abbas. Mu ne yonent bi nee na man samia nidaa falam yujib Fala salaata la illa min al usri. Képp koo xam ne dégg na jumaa ñu nodd te demul julli ji lu dul daa am ngànt, suñ borom tabaraka wa taala du ko nangul jumaam googee, maanaa julleem nga suñ borom du ko nangul. Kon julli ngëneel yu baree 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 bari incha allah rot na ci. Ñoo ngi tënk foofu noonu ngir que bañ a guddal, waaye beneen question bi ngir que ñu gën a mën a def tadaqul bu baax incha allah ci tafasil ci tomb boobu.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci ngëneelal jullee ci jàkka ja ak di ko dundal. Mu mel ni kon képp koo xam ne Yàlla farataal na ci yow julli te amoo benn ngànt nga war a dem ci jàkka ja, dana ëpp def nga ñàkk a julli ji. Jullee ci jàkka kon ngëneel li bari na lool. Nu war ko fonk tamit, ndax bépp jàkka buñ tabax ak bépp jumaa buñ tabax cib koñ, tabaxuñ ko ngir mu xumbal koñ ba rek wala mu nekk fa ab bâtiment ba ñu tabax comme ni ñuy tabaxee sunu kër, waaye dañ ko war di dundal ci waxtu juróom yi, waaye tamit dafa wéet ak suñu borom di ko ñaan aka bàkk aka sant. Xam naa dañuy ñëw ci suñu laaj bu mujj bi, mooy ginnaaw bi nga xamee ngëneel yi dundal jàkka, xam ni ci sëriñ bi bind ngir soññ ci taalibe yi, xam yittewoo gi mu ko yittewoo moom sëriñ bi, xam tamit dëgg-dëgg lan mooy jàkka. Ginnaaw loolu lépp, sëriñ bi bi mu fi jógee, bi mu ñu wanee ginnaaw gisatuñ ko, ñi mu fi bàyyi woon ba suñu jon Yàlla tey, nan lañ taxawee ci yittewoo jàkka, maanaam jabatuk sëriñ bi nan lañ taxawee ci yittewoo jàkka?
Waaw Sëriñ Moustapha, sëriñ bi radiyallahu anhu xamees na ni ci dundam li mu def ci taxawaay bu mel noonu bokk na ca ay bindam muy wax ni la uktub salaatan maa salaami bi alihi wa asxaabihi wajal bihi masjidi rahba. Sëriñ bi di ñaan di def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma defal ci daraje yonent bi ak saxaabaam jàkka joo xam ne ju yaatu la, wala sama jàkka ja nekk jàkka ju yaatu. Naka noonu feeñ na ci mbindi sëriñ bi mu wax ni raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanu sirra ma fil xayri ma raamu. Ña ngay sàkku de sama yóbbu ma Jurbel ca atum lasas, ñu ni mooy 1330 ci hijriya. Sëriñ bi sax na foofee 15 at ba nga jamono bi nga xam ni la dellu ci boroomam ci 1927. Naka noonu mu wax di suñ xamoon day mbóot wala mbir wala sekkare ya suñ borom dëxëñeel ma ci dem gi ma fay dem, kon duñu sàkku sama yóbbu ma foofee. Wax na ni sëriñ bi ci foofu Yàlla yenkewal na ko fa lépp lu ko jafe ñoom. Sëriñ bi ci 1966 ci mois d'avril sëriñ bi dégle nañ taxawal jumaay Jurbel, ba jumaa jooja taxaw ci fekkeek sëriñ bi radiyallahu anhu. Loolu bu ñu demee ci téereb sëriñ Cheikh Mbàkke mu Cheikh Muhammadil Muntaxa xalifatul am ayadahu llahu wa nasar, téere bi mu tudde xulaasatu an xayaati murabbil xakim, dees na fa fekk muy jamtal loolu. Naka noonu ci mag ñeet ni ñu fonke woon ndénkaan loolu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala njàngale moomu yonent bi doon jàngale ci ittewoo jàkka ak ci ittewooy jumaa. Moo tax Cheikh Ibrahima Jóobil Masaar yi daal di wax ni ñoom kat ñi ànd ak sëriñ bi radiyallahu anhum Ruhbaanu laylin masaabixu zalaami lahum fi subhi wal musyi askaarun wa awraadu yatluuna dahban kitaaballahi summa lahum ilal masaajidi tardaadun fa tardaadu. Kon Cheikh Ibrahima Diop Mashari gis nga ci Baxru Basit mu wax ni ñoom daal ma nga leen di misaal ñu mel ni ay làmpi lëndëm yoo xam ni ay làbbe yoo xam ni ci ay làmpi lëndëm ci guddi yu kukku ya yoo xam ni daal ci suba ya ak ngoon ya yépp ña ngay sikkar, ña ngay amal lawraat ya, waaye mu ci ña ngay jàng téere bi Yàlla bi subhaanahu wa taala di baagante ca jàkka ya rek di dem ak a ñëw, mooy di taxawal mboolem waxtu yu juróom ya. Loolu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax na ko ci mujjamtal lenn ci li nga xam ne si mag ñi doon nañ ko taxawee ci jamonoy sëriñ bi radiallahu anhu ak noonu bi fi sëriñ bi radiallahu anhu jógee. Naka noonu bokk na ci Touba Mbàkke radiallahu Touba al Mahrousa ci jamonoy 2008 bokk na ci li ñu réceptionné woon ci ay juma wala ay jàkka toll woon na ci 543 jàkka yoo xam ni yépp réceptionné woon na leen ci biir Touba ñu di fa taxawal julli. Naka noonu ba ci jumaay Touba bi nga xam ni sëriñ bi radiallahu anhu digle na ko pour que ni nañ ko taxawee, ba nga xamante ni si mag ñi sëriñ Modou Moustapha daal di def ay jéego yu bare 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 ngir fexe ba taxawal loolu. Nga xam ni ñi ngi wax ni première pierre ba ñi ngi ko teg ci tombeek 1932 ci tombeek le 25 mars. Bi ñu ko tegee loola di dox, sëñ Modou Moustapha def ci liggéey bu rëy. Naka noonu ba wax na ni ci jamonoy sëriñ Falilu Mbàkke ñoo doog a commencé di ca julli wala ñu ubbi ko. Kon loolu dana tegtale ittewoo gi nga xam ni mag ñi ittewoo woon nañ ko juma, rawaate na ñi nga xamante ni si ñoom la sëriñ bi radiyallahu anhu bàyyee woon mission bi ak ñi nekk ci seen suuf ba bis bi ñuy waxe tey jii. Ndax loolu feeñ na ci bu yàggul rekk Cheikh Sidi Muxtaar ridwanullahi taala alayhi bokk na ci ay discours am yum defoon di santaane ni nañ fexe ba sàmm julli juróom tey fexe bay dundal jàkka yi, waaye sàmm julli juróom te di ko defee ci jàkka ya. Loolu moo tax Cheikh Sidiya Baba daal di tagg sëriñ bi ba muy jamtal jumaay Jurbel, woy ca woy yu gudd, daal ni waaye la ca jiitu rekk mooy wax na ni masjidu cheikhi jaamiul baraka wa mahalul xayraati wa rahmat. Mu ni jàkkay sëriñ bi daal mooy dajewkaayu barke yépp, fa lay daje, moo dajale lépp, mooy palaasu yiw ya, mooy palaasu yërmande Yàlla ya. Kon des na ci déggee ni jàkka palaasu yërmande Yàlla la, ba nit ki war na cee bàyyi xel bu baax. Naka noonu ngir jamtal mag ñi taxawaay biñ ci taxawoon, Baay Xaadima Jaxate Kala radiallahu anhu wax na ni ñoom mag ñi mu leen di misaal daan ni wa ma rafa'u al aswaata illa bi zikrihim wa ma aqaru al awqaata naflan wala farda. Kon loolu lañ ciy déggee rek ittewoo guñ ittewoo woon li ñu tuddee jàkka ci wàllu tabax ga ak ci wàllu taxawee ga di ko dundal. Naka noonu buñ demee ca shaa'iru Shinqiiti Muhammad Abdallah wax na ni wa yuxribu fi kulli lbilaadi sawaamia wa yucmiru fi kulli lbilaadi masajida falam yulfa illa fi raakici raakia walam yulfa illa fi lmasajidi sajida. Kon des na ci dégge rek ni mag ñi ittewoo gu rëy gu ñu ittewoo woon li nga xamante ni si mooy njàngale sëriñ bi radiallahu anhu ci wàllu fonk juma ak ci wàllu di ko taxawal ak ci wàllu di ko dundal. Ndax sëriñ bi radiallahu anhu waxoon na ni Ca Maayomba mu ni nafaali xayrillahi fii Maayomba maasa xalbi wa ala janba. Suñ borom tabaaraka wa taala dàqal na ma la nga xam ni ma nga xewe woon ca Maayomba, mooy palaasu jullikaayam ba nga xam ni noon ye ñëwoon nan yàq ko. Mu ne suñ borom dàqal na ma loola, waaye na ma fa suñ borom dàqale lépp lu dul Yàlla, noonu la ma dàqalee la nga xamante ni si mooy sama jàkka jiñ dindi woon, nga xam ni bu doon am luy metti sama xol, metti na sama xol. Mu ne suñ borom tabaaraka wa taala yenkeewal na ma wa alal janba, mu daal di ma wërsëgale ma am jumaa jii di jumaa Njaareem, nga xam ni si wecc na junni yoon jumaa jooje nga xam ni moom la nasaraan ba doon yàq. Naka noonu jumaay Tuuba nga xam ni ku ni xam na wàccuwaay bi mu am ba ci jumaa jooju nga xam ni mooy jumaay Masaalikul Jinaan, taxawaay yi nga xam ni taxawaat nañ ko ca ngir fexe ba taxawal jumaa ju toll noonu ci Dakar. Yooyu yëpp ay siiñ la rek ci wane ni sëriñ bi radiyallahu anhu ittewoo ak ahamiya bi nga xam ni joxoon na ko jumaa, ndax koo xam ni ñaan na wàccuwaayam yëpp wala moomeelam yëpp nekk ay jàkka, kooku buñ ko tabaxalee ay jumaa ci réew mi bañ cey lim lu toll ci 540 nangam 43, kon loola dañuy wax ni li arab yi wax naan laa xarwa, loolu du kawtéef, ndax sëriñ bi loolu la ñaanoon ci fexe ba na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ni suñ borom tabaaraka taala defal na ma suuf yépp, defal na ma place yépp mu nekk ay jàkka ba pare laab. Sëriñ bi doon ko dunde noonu fu masaa dem daa di fa taxawal jàkka, di fa julli ak ña ànd ak moom wala ñam fa nekkal, di fa julli mbooloo. Loola kon day jamtal rek li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax. Loola mag ñi royaate ko ci sëriñ bi radiyallahu anhu, ba tax mbooleem liggéey yu kawe yi nga xam ne liggéey nañ ko ci taxawal benn ci màndarga yi diine yi muy jàkka, di ko dundal ci di ko tabax ak di ko dundal ci di ko feesal ay waxtu yi di ko julli, di ko taxaw waxtu yu juróom di ko julli, di ca julli. Loola bind bu rëy rëy la bu nu jàngee ci sëriñ bi, di bind boo xamit nag ba fii ñu toll ci suñ bisu tey bii ñi ngi koy nafar. Murid yi dégge ko noonu bu baax a baax a baax, ba nga xam ne saa bu ñu leen woowee ci liggéey yu mel noonu, ñu xam ne lii kat moo doonoon bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa, ñu taxaw ca. Loolu tax na ba lu bari ci ndaw ñeet ñi ngi ëlbatiku, parce que ñooy ëpp ca jàkka ya, ñooy ëpp ca jumaa ya. Loola day wane nekk ni ñi ngi dégg njàngaleem sëriñ bi. Yàlla na Yàlla xeeb te dolli. Kon Cheikh Moustapha, ñu tënkandi kàddu gi foofu.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khader ci tomb bu am solo bi nga ñu doon càmbaral mu aju ci sëriñ bi bi mu nekkee ci kaw suuf, ni mu doon dundalee néegi sunu boroom muy jàkka yi ak jumaa yi. Mu bokkoon ci naalam tamit mu defal Yàlla néeg bu màgg ci kaw suuf mooy jumaa yi Njaareem jooju, ni ko Cheikh Sidiya Baba woyale di ko tagg ci moom néeg ba masjidu Cheikh, ak li nga xam ne naaloon na ko dëkkam bi di Touba, Cheikh Modou Moustapha ci jamono joo xam ni taroon na lool, mu fexe ba def ci yitte ju kawe ba jumaay Touba ji sotti tey, doonte fekkewu ko, mu sottee ci loxo Sëriñ Fàllu, Sëriñ Abdou Lahad def ci yitteem. Nga xam ne kon sëriñ bi toqantal na njabootam ci ak jaamu Yàlla. Moo tax lu jamono xat-xat dinañ fexe ba di dundal néegi Yàlla, ci defar ko na mu gën a sax jag seen këri bopp ya. Waaw, mu gën a jag seen këri bopp ya la ñuy def ci néegu Yàlla ba di ëpp lool li ñuy def seen këri bopp yi. Ñu dem ba suñu jamono ji ñu xool ni Ndakaaru gee nga xam ne daanaka seytaane fa la samp ay reenam, ñu ne kat nañ fi xeex ak seytaane samp fa néegu Yàlla boo xam ni jamono ji nga xam ne ci tartar ay kiris lañ nekk, waaye Yàlla moom bu xoli kirisul rek daanaka dara kirisut ci ñun. Waaw, ñu fexe ba def loolu ngir dundal néegi suñu borom yi, mu nekk loo xam tamit lu am solo la. Sant nañ la bu baax na, xam naa dañu lay ñaanal suñu borom defal la tawfiix, defal la jàmm, àggale mébét yi, àggale sam njàng. Waaw, ba fi nga bëgg a àgg ci njàng Yàlla na la ko fa Yàlla àggale. Wax dëgg Yàlla, ba nga ñu waxee sa biographie dañ ci kontaan lool, ndax yaa ngi sonn ci xam-xam, yaa ngi sonn ba léegi, nga dem ci ay dëkk yu feccanti ko ngir xam-xam.
Xam naa bu nu tëjee waxtaan yi dañ lay ñaanal borom bi defal la jàmm ak tawfiq, kontaan nañ lool, ñoo ngi lay sant ci turu Alxaq Saabit. Suba ci 5 heures wala 17h30 ci Sénégal, heure Sénégal, Serigne Moustapha Diop di jàmbaar lool moom itam, Serigne Moustapha Diop Suufi dina dalal al oustaz Serigne Mouhamadou Nabi Gaaj, mu ñëw ci Serigne Touba tukkeem bi tawxiid jim ci wane. Waaye tamit bu ñu paree ci loolu, balay loolu lépp di am, bu ñu tëjee waxtaan wi ba liñ koy kii, dañuy bàyyi Serigne Maam Thierno Diop di borom xam-xam bu mag. Dañoo bëgg soxla ay commentaire am moom tam, bu defee ay jàngat ba pare, képp koo xam ne am na ci njàngat ci waxtaan wi mën nga koo def, bunt bi ubbil nañ ko ñëpp. Kon dañuy bàyyi Serigne Maam Thierno Diop ginnaaw bi ñu sante Cheikh Abdoul Khadar ci waxtaan bu solo bu am solo yi Serigne Maam Thierno Diop indi ay commentaire am. Moom jàmbaar la ndeysaan. Xam naa sax maa ngi doon xaar ku mel ni Serigne Fallou ci bëccëg geeg yooyu ñu dalal ko ngir mu indi tomb yi am solo, itam gëstukat la, borom xam-xam la. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji di Alxaqu Saabit wal Baatilu Zaahiq, maa ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaar, di nuyu sama ñaari mbokki daara Sëriñ Abdourahman yooyu seqoon waxtaan wi, muy Sëriñ Moustapha Kane ak Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mi mu doon dalal. Di nuyu it sëñ Mbàkke, di nuyu mboolem mbokk yi nekk ci daara ji yépp, sëñ Mouhamad Thiaw ak ñëpp. Waxtaan wi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Daanaka li ci matoon a wax lépp rek sëñ bi doon waxtaan muy sëñ Abdul Xaadir Njaay indi na ko. Dafa fekk rek dañoo sàkk woon ci ñun commentaire bi, ñu ne nañu ci jéem suñu kam kàttan incha allah. Xam naa daanaka ndegam moom indi na li matoon a wax lépp rek, commentaire bi dañ koy tënk, te day mel ni it lim doon wax rek ci la ñuy jaaraat, yokk yi du tax mu bari lool. Kon waxtaan wu mel nii muy Sëriñ Tuuba ak yittewoom jàkka, yittewoom lu jëm ci jullik mbooloo, day waxtaan wu am solo lool, ndax sëriñ bi ndegam dafa ñëwoon ngir di yeesal diine, te ponk bi gën a rëy ci diine ginnaaw bu baati séere yi jàllee mooy julli, waaye rawatina taxawal barab ya nga xam ne ca lañ koy defe te di ko ca defe. Moo tax moom itam faaw mu fis ci lool. Daanaka waxtaan wi mënees na koo tënk ci ñeenti mbir rek ci liñ dégg ci ni sëriñ bi doon waxtaane. Te li ci njëkk mooy doomu aadama ci boppam moom la suñ boroom bindee bëgg barab bu muy jaamoo Yàlla, ña bokk gëm-gëm di fa daje di fa jaamoo Yàlla. Loolu ba Yàlla bindee doomu aadama dafa bokk ci melokaan yim ko mooñaale. Doomu aadama mënta ñàkk gëm dara, loolee mu gëm muy dëgg wala mu ñàkk nekk dëgg it, day mel ni day bëgg barab yoo xam ne fa lay dajee di jaamu Yàlla. Loolu histoire saxal na ci lu baree bari, lu mel ni yonente Yàlla Ibrahim digganteem ak nitam ñooñee nga xam ne ñoom la dindi woon, ñoom la màbboon seen xaram ya, ci barabub jaamukaay lan doon daje, doon fa teg seeni xaram di ko fonk lool. Yonente Yàlla Yuusuf ñooñee mu jamonoon teel ba tey amoon nañ barabu jaamukaay. Daanaka ba Yàlla bindee suuf ba tey rek ñu fi mas a nekk danañ am ay barab yoo xam ne dañ fay daje ngir dëgëral seen digganteeg lañ gëm, ngir dundale fa seeni gëm-gëm. Loolu mu continuer ba bi Yàlla yónnee ay yonenteem muy diine yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci asamaan yépp, ñoom itam nekk ñu yittewoo, ñu fonk lool mbirum jàkka. Ok, loolu it bi Yàlla wàcce ay diine yi nga xam ne moom la ñuy tuddee al adyaan as-samawiya, muy diine yi nga xam ne ñoo bàyyikoo ci asamaan, ñoo bàyyikoo ci suñu borom, nekk diine yi dëgg. Ñoom ñépp it noonu lañu yittewoo mbirum barabi jaamukaay Yàlla yi.
Farataal mboolem ñi nekk ci seen diine yooyee ñuy góorgóorlu ci dem ca barab jaamukaay yooyu. Nga xam ne sax booy seet diine yooyu ñoom jaamoo Yàlla ci lu dul jàkka dafa xaraamoon ci ñoom. Looloo tax suñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu wàññee xéewal yi ko Yàlla defal, mu boole ci barab yépp Yàlla defal ko ko muy jàkka, ba fu ab jullit nekk bu laabee man faa julli. Bu dee ña jiitu woon ci ay diine faw ci barabub jaamukaay lan daan jaamoo. Waaye ni diine fonke woon barabi jaamukaay yi àgg na ci suñ borom wane ci alquran ne léeg-léeg sax xeex guerre daana am ngir défendre barabi jaamukaay yooyu, te ci dëgg lay tegu. Mel ni suñu boroom waxee walaw laa difaau llahi nnaasa baadahum bi baadin lahudimat sawaamiu wa biyaun wa salawaatun wa masajidu yuskaru fiha smullahi kathira. Nga xam ne foofu tudd na fa barabi jaamukaay yi yahood yeeg nasaraan yeeg yeneen yépp rek ne bu dul woon ak Yàlla aar gi mi aar ñenn ñi kon barab yu baree bari ci barab yooyu des na ko màbb, dëgg dootu fa taxaw. Kon day mel ni mbirum jàkkaak li ci aju moom diine yépp ñoo ko yittewoo woon. Waaye nag bi ñu agsee nag ci diine ji nga xam ne mooy diine lislaam nag, moom da ko gën a tee jox yitte, yitte ju kawe, dige ay tiyaaba ju rëy rëy ci dundal gañ koy dundal. Suñu boroom wax ci alquran ne innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir, bani aaya ba jeexe. Nga xam ne kon dundal jàkka màndargam gëm Yàlla ak gëm yonente bi la. Loolu sax yonente bi feddali na ko ci hadis wax ne bu ngeen gisee kuy taamu jàkka ja waxtu yépp mu di ko fa jullee, ishhadu lahu bil iman, na ngeen ko seereel ak gëm Yàlla. Kon loolu it am na solo. Yonente bi it wax ne man bana lillahi masjidan walaw ka mafxasi qataatin bana allahu lahu baytan fil janna. Ku tabaxal Yàlla jàkka doonte lu toll ni ansum përëntaan la, maanaam lu tuuti la rek, Yàlla dana ko ci tabaxal kër ca aljanna. Soññee yim soññee ci wàllu taxawal jàkka ji ak dundal ko ba jàkka ji nekk fa bari na lool. Waaye jàkka it buñ ko taxawalee dafa bokk ci lañ koy dundale, mbooloo ma di fa jullee. Loolu it yonente bi alayhi salaatu wasalaam soññee ci lu baree bari. Sëñ bi doon waxtaan tudd na ci lu bari, ba wax ne la salaata li jaaril masjidi illa fil masajidi wala illa fil masjidi. Yonente bi ba tey am na ñenn ci lansaar yi ñoo xam ne seeni barab dafa xawoon a sori jàkka ja tuuti, tax ñu bëggoon a tuxu si ngir bëgg a gën a jege jàkka ji. Waaye yonente bi dana leen des leen ci seeni kër, ndax asaarukum tuktabu lakum, jéego yi ngeen di jéego di ñëw ci jàkka ji yépp dañ leen koy bindal tiyaaba, kon sori gi wàññiwul dara, toog leen foofu. Yonente bi soññee ci mbirum jullit mbooloo bi muy wax juróom-ñaar ñi nga xam ne bu ëllëgee Yàlla dana leen keral yawma la zilla illa zillahu, boole na ci wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masjid, nit koo xam ne jàkkaam maanaam xolam dafa aju ci jàkka ja. Waxoon na it ne jéego boo jéego dem ca jàkka ja Yàlla dala ciy faral ay bàkkaar, di la ci bindal ay tiyaaba. Boo toogee ci jàkka ja it di xaar julli, diggante boobu Yàlla dalay bindal tiyaaba yi ku nekk ci julli. Waaye yittewoo ak jullik mbooloom àgg na ci mu wax, mu dem ba wax ne bëggoon naa lool waxtu julli jot ma wut ku ma wuutu jiite nit ñi, ma ànd ak mbooloo dem ci kër ñi nga xam ne julli ji wun te amuñu benn ngant, ma taal ko ci seen kaw. Loolu kon yitte ju kawe kawe la. Loolu dañ ko tuddaat waaye Abdul Qadir yim ci indi bari na. Boo ñëwee nag kon ci Sëriñ Tuuba mi taxoon ñuy waxtaan, da ngay fekk ne moom niñ ko waxe woon rek, ndegam moom dafa ñëw ngir yeesal diine, dafa ñëw nekk ki dondu yonente bi biir ak biti, dafa ñëw nekk ku war a dundal ci jikkoy nit ñi ak ci seeni xol liñ doon bind, mu fexe ba mu nekk loo xam ne lu nit ñiy dund la. Moo tax nag faaw mbiram ci wàllu yittewoo jàkk, ci ay mbindam, ci ay aw yarinam, aw doxalinam yépp da cay feeñ bu baax a baax. Moo tax lépp luy xeetu yittewoo rek, Lépp luy xeetu yittewoo, sëriñ bi yittewoo woon na ko jàkk. Bu nee lépp luy xeetu yittewoo nag, mooy ci tabax gi ci jàkka ya, mooy ci wut ñu koy saytu, mooy ci set setal ba, mooy ci soññ nit ñi ca di ca jullee ak di leen ca yar, ya ca aju yépp, ak digal ko ay taalibeem, ba loola moo continuer ba fii mu ne yépp amoon na ci ay taxawaay. Bu dee ci tabax gi jàkka, sëriñ bi bépp barab bu mas a taxaw, noonu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee te taarix saxal ko, muy fu mu njëkk a wàcc, la muy njëkk a yittewoo mooy fexe ba jàkka ji taxaw. Sëriñ bi it loolu xam nañ ko ci ay jaar-jaaram, barab bu mu mas a wàcc rek la muy yittewoo mooy jàkka taxaw fa. Moo tax boo demee ci téere bi ñuy wax an-Nafahatul Miskiya, Muhammad Abdullahi Salim bind ko, wax na fa ne Sëriñ Tuubaa day daana digle tabax jàkka yi ak baril ko. Nee na benn biir këram gi mu dëkk, maanaam genn këram rek, daanañ fa fekk léeg-léeg lu mat 12 jàkka, kees gu ne mu def fa jàkkay boppam. Nee na sax sëriñ bi saa yu masaana romb barab boo xam ne barab bu bariwut am ñax la, nekk fu maase fu set dal, jàkka képp la fay xemmem, moom rek la fay bëgg. Nee na sax nit bu fekkoon da nga doon tukki jóge ci yenn réew di ñëw, boo jubee barab bu Sëriñ Tuubaa nekk rek da nga ko xam, te li nga koy xàmmee nee na mooy jàkka yi ni ñuy waree kër gi. Benn mu nekk jàkka yi dénk bu jàkka yi bant, bu fekkee foo xam ne fu mu dul yàgg la, bu dee fu muy sax ñu taxawal fa jàkka, waaye ku jub barabam moom da nga xam ne fee la nekk, te li la koy xamal nee na mooy jàkka yi nga xam ne moom la ñuy samp mu bari fa. Kon loolu yépp ak yittewoo jàkkam la. Sëriñ bi it dawul yam ci bu tabaxee jàkka bàyyi ko noonu, waaye daana wut ay nit ñoo xam ne ñoo koy saytul lu jëm ca mbirum jàkka jooje. Jàkka ju mas a def ju ne, rawatina jàkka ji nga xam ne mooy ji ci njaareem, wutoon na ay nit ñoo xam ne ñoo koy bale di ko set setal, ndax loolu ngëneel li ci nekk, ni al-Buxaari yu ak Muslim nettale ci benn xadis ne am na nit ku ñuul, ñenn ñi ne jigéen la, ñenn ñi ne góor la, ku daan set setal jàkka ji. Ñu dem ba mu yàgg yonente bi toog lu yàgg gisatu ko, mu dal di koy laajte, ñu ne ko faatu na. Mu ne lu tax waxu leen ma ko? Dal di ne tegtal leen ma barabam. Ñu tegtal ko barabam, mu dem ca barab ba dal di koy jullee. Loolu moo tax sëñ bi it daana wut ay nit ñoo xam ne ñooy toppatoo mbirum set setal jàkka ji. Waaye dawu ci yam sax, daana am ay nit ñoo xam ne li ñuy def mooy fuglu waxtu yi, bàyyi xel ndax waxtu yi julli yi jot na, bu jotee ñu yëgal noddkat bi mu nodd. Loolu ba tey sëriñ bi may wax muy Nafaxaatul Miskiya nettali na ko ca. Sëñ bi it daana def jàkka jum tabax ju ne daana wut ay nit ñoo xam ne ay jàngkati alxuraan lañu doon, ñu féete woo fa di fa jàng alxuraan. Boo ñëwee ci an Nafaxaatul Miskiya bi da ngay fekk mu ne sëriñ bi da daan digal murid yi nañuy nodd nodd yu bari ci jàkka ji, nañuy julli si ci njëlbeenu waxtu wi, bu dara dox seen digganteeg julli ci njëlbeenu waxtu wi. Daldi ne benn ci taalibeem yooyu sax mu daan sàmmloo waxtu yi, wax nañ ma ne da daan def moom mooy fuglu waxtu yi, saa yu nodd jotee mu nodd. Benn bis waxtu wi jot, sëriñ bi dégg ko mu nodd, sëriñ bi daal di génn dem ca jàkka ja, waaye naka mu agsi rek waa ji daal di agsi. Bi mu agsee bëgg a nodd, sëñ bi ne ko nodd weesu na, daal di dugg julli. Bi mu jullee ba sëlmal ba génn, daal di woolu taalibe boobu mu ñëw. Mu ne ko ndax dangaa jóge ci say mbokk ñëw fii di ñu doye dalal julli ak di ko fowee ci ñun? Ne ko delluwaatal ci say mbokk boo mënta bàyyi jëf ju bon ji. Loolu kon ak yittewoo bu baax a baax la ci lu jëm ci wàllu jàkka ak mbooloo. Bokk na ci sax lim nettali foofa ne sëriñ bi nim yittewoo woon di digal taalibe yi ñuy sax ci julli mbooloo ak di leen ko xemmemloo, àgg na ci. Am na benn taalibe boo xam ne da ko féetale woon muy dalal gan ñi ak di leen toppatoo, waaye nee na benn bis loolu dafa dox digganteem ak julli si jàkka ji. Bi sëriñ bi sëlmale gisu ko, dal ne ana diw, ndax julli si na?
Ñu ne ko déedéet, dal di koy woolu. Nee na bi mu ñëwee mu ne ko seetal dëkk bu la neex nga dem fa, waaye ñun kuy dëkk, maanaam kuy gis mbooloo may julli ca jàkka ja te doo julli si duñ dëkk ak yow. Ne ko bu loolu mënta dakk, seetal feneen foo mën a dem nga dem fa, waaye fii moom loolu du fi mën a am. Loolu kon lenn la ci luy wane sëriñ bi ni mu yittewoo woon mbirum jàkka. Ñaan na ko it nag ñaanin wu ne, sant ci suñ boroom it santin wu ne. Lu ci bari ci bayit yi nga xam ne sëñ bi mi ngi ciy ñaan lu mel noonu, Abdul Xaadir indi na ko, du jar ñu ciy ñëwaat. Mën nañ cee jël lu mel ni lim ne binaa yi la daa duuri binaa un mubaarakun bihi qad xabaani llaahu wal kullu yakla'u. Te loolu ñu am njort ne jumaay njaaram ji la ci jublu, ndax ay xaraa'in yu jiitu bayit boobu. Wax na it ne aballainu an yakuna saajida fa zabbahu man ammara al masajida. Wax suñ boroom wajaal binaa'i bihi masajida indaka li waltaqini al mafasida. Loolu lennat la ci loo xam ne seetlu nañ ko ci sëñ bi ni mu yittewoo woon lu jëm ci mbirum jàkka ak juma. Daanaka sax jumaam ji di jumaam ji nga xam ne mooy jumaay njaareemam ji bokk na ci ndam yi nga xam ne moom lu ko ñoroon lool la. Ku masaana ñëw daana bokk ci barab yi nga xam ne dana la ko wan ndax mbégte mum ci am, yitteel gum ko yitteel. Waaye beneen ba ca des te ak sottem fekku ko fi muy jumaay Tuubaa ja it lum yitte woo woon la, ba woowoon ay taalibe dajale woon dara ci xaalis loo xam ne ci lañ ko war a tàmbale, waaye Yàlla dogal aw ay tàkk woo xam ne tax na mujj ñu ko tàmbali ci jamonoom. Kon waxtaan wi mënuñu cee yokk lu bari ndax sëriñ bi peeg na ko ci wet yépp, waaye dañ doon barkeelu rek ngir luñ sàkku ci ñun la. Waaye daal ñu xam ne Sëriñ Tuubaa moom jàkka ci anam yi dundalin yépp ni ma ko waxee ci njëlbeen, te mooy ci tabax ko, ginnaaw bu tabax gi sottee ci di ko toppatoo ci wàllug ña fay nekk, mu di leen gàddul seen lépp, di leen yor, wut ay nit ñoo xam ne ñoo fay jàng ay kaamil, waaye moom ci jëmmi boppam nag waxtu yépp mu di ko fa jullee, sant it taalibe yépp ñu di ko fa jullee, taral taral gu mette metti nag ci ñàkk faa jullee ba jaral ko dàq ab taalibeem ci wenn waxtu woo xam ne moom la faatoon julli siwu ko. Naroon a dàqub taalibeem it ci waxtu nodd wi da ko mànkil tuuti rek ci ay heure. Loolu yitte ju kawe la, ñu war cee jàngi rek. Kon loolu sëñ Abdul Xaadir daaneele woon, te mooy yitte woo lu jëm ci mbirum julli te di ko defee ca mbooloo ma, te bépp liggéey boo xam ne woote nañ ko mu jëm ci wàllu googu rek ñu delloo ko ca yittewoog sëñ bi mbir mi, ndax ñu def ci luñ mën ak luñ mënut. Maa ngi tuub bu baax, xam naa dañoo mënta ñàkk barkeelu rek. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima.